Maymunata, Maymunatu Mbakkiyo. Maymunata, Maymunatu Mbakkiyo. Ubbil nu mangasiini barke.
Maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu mbokk yi fi teew yépp. Nuyoo boo xam ne ñu ngi koy tàmbalee ci Sëriñ Mouhamadou Mahfouz mi nga xam ne mooy kilifa béréb, waaye di beral nuyoo Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne, di ko Sëriñ si di waxe léegi, liggéey yépp moo koy taxaw di ko saytu. Di nuyu mbokk yi koy jàppale ak moom liggéey bi yépp. Am mbégte lool nag ci teew ci kër bu tedd gii, te sunu maam bu tedd ji radiyallahu anha, soxna Maymuna, taxawalan ko ngir Yàlla, ngir diine, ngir Sëriñ Tuubaa, ngir di ci dundal guddi goo xam ne moo gën a tedd ci guddi yi. Kon ku fi nekk sa xel war a dal, sa xel war a sedd, ndax ci jagley Sëriñ Tuubaa yi la bokk, cër yu ñu sédd diine yoo xam ne boo xasee génn fii lu doo ko gis. Bokk na ci lu ñu jagleel guddi Laylatul Qadr, di ko fa dund, di ko fa dundal. Kon ñu ngi nuyu kilifa yépp ak ñi fi teew, di leen ndokkeel, di nuyu it mbokk yi ñu cërale bis bi, di njabootu Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Jàpp naa ne fu ñuy waxtaane Alquranul Karim ci biir mbindi Sëriñ Tuubaa, cërale ko Sëriñ Abdourahman Lo, ñi def loolu juumuñu, te kenn du ko dégg ba ne leen lu tax ngeen def. Kon tànn bu am tawfeex la. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ñoom itam. Waxtaan wi nag, Sëriñ si wax na ko léegi, Alquranul Karim la ci biir mbindi Sëriñ Tuubaa. Loolu nag, daanaka mënee su ko waxtaane, ndax mbindi Sëriñ Tuubaa yi lépp lépp Alquran. Kenn mënta gis aw bayit bu sëriñ bind te amut alaaqa ak Alquran. Ki ko xam-xam na ko, ki ko umpale umpale ko. Te loolu nag wërta jaaxal ko xam, ndax li jotale sëriñ bi ak Alquran dafa yàgg te bari te dëgër. Kon moo tax lépp lu mu bind rek Alquran ak ci biir. Moo tax kon ku ko bëggoon waxtaane mooy daanaka bu fekkee bëgg ngaa dajal lépp, mooy da nga waxtaane mboolem lu sëriñ bind. Moo tax tënk lañ mën a def, waaye li ñu seetlu mooy mbind sëriñ bi, li ci doon ay way ak li ci nekk wesar lépp dafa lënkaloo ak Alquranul Karim. Ndax sëriñ bi su mosaan bind, benn muy bind di wane dayob Alquran, màggaayam, ay ngëneelam, ak di ko xemmem loo nit ñi, wala muy bind ngir leeral lu ñëw ci Alquran, nit ñi war koo dund, war koo xam, mu di ko leeral, di ko wàcc ba nit ñi mën koo jariñoo, ak nag di bind ngir woo nit ñi ci ñu dund Alquran, dundal, wala mu bind ngir di kañ ak di bàkk ki wàcce woon Alquran, di ko sant, di ko ñaan, wala mu bind ngir di kañ ak di sant ak di ñaanal ki Yàlla wàcce woon ci moom Alquran karim. Mbind sëriñ bi génnul loolu. Kon bu duggaat ku bëgg a waxtaane mbindi Sëriñ Tuubaa, Alquran ci biir mbindi Sëriñ Tuubaa, mooy da ngay waxtaane lépp mbindam. Moo tax dañoo jàpp ne danañ ci jukki rek ab jukki ci ñetti tomb yii Sëriñ Sidi Muxtaar wax léegi ngir mu doyloo. Tomb bi ci njëkk mooy danañ wax ngëneel li Alquran am ak solo si mu am ci nit, ci jullit, ni ko Sëriñ Tuubaa feeñale ci biir ay bindam. Loolu it mi ngi ci jublu woon wan nit ñi ne mucc mënta am te delluwuñ ci téere Yàlla. Moo tax muy bind di ko.
Di ci woo nit ñi, di feeñal ngëneel yi am. Te loolu nag moom sëriñ bi dafa ñëw àdduna rek fekk lépp muy alquran. Loolu Yàlla dogal, léppam di alquran. Yàlla defal ko ci nag yeneen i jagle, ba bokk na ci lim bind di ko wax, di sant Yàlla ci may gi mu ko may alquran, féetale bu féetale alquran. Ku ñu may toll ne alquran nag, mënoo wax maa nga bind, maa nga jëf loo xam ne alquran doonu ci dara. Moo tax mbindi Sëriñ Tuubaa ak i jëfam ak i waxam dara mënu cee ñàkk lënkaloog alquran ko. Kon waxtaan wu ku bëggoon a topp lépp da nga sonn lool. Danañ wax kon ngëneel yi ak atte ak solo si mu am, ak atte yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko te aju ci alquran te mu tudd ko ci biir mbindam, ak nag jeexee bi am ci ku jëflante ak alquran, jëflante boo xam ne ijaabi yi la wala salbi, maanaam ku fonk alquran teral ko loo ciy jële, waaye ku sàggane alquran woyofal ko lu mu lay jural. Loolu lépp sëriñ bi feeñal na ko ci biir ay mbindam. Te feeñal boobu luñ ci jublu woo nit ñi ci jariñoo alquran, xam ne lépp yiw àdduna ak àllaaxira mi ngi ci, ci fonk ko ak bàyyi ko xel, waaye wan ko ginnaaw ak sàggane ko nag lépp lu tos rek mi ngi ci biir. Sëriñ Tuubaa Yàlla dogal na mu nekk ab rabbaani, nitu Yàlla la, ku xam Yàlla, xam loole li alquran am ak wàccuwaay bi alquran am ci diine, am ko suñu borom. Ndax alquran karim, mbokk yi, lu dul moom ci kaw ak suuf mbindeefu Yàlla la, moom nag jëmm Yàlla la, ndax aw melo la ci ay melo. Moo tax lu dul alquran, alquran nag moom moo la gën a tedd, ndax jëmm la ju aju ci suñu borom, sifatun min sifatihi subhanahu. Te lu dul loolu nag ci mbindeef yi nga bokk. Jëmm Yàlla ji nag lu ca bokk du yem ak loo xam ne mbindeefu Yàlla la. Alquran jëmm Yàlla la, waxama joo xam ne ci moom la bàyyi ko, ni jëmmam ji nekk xadiim, noonu la alquran karim nekk xadiim. Sëriñ Tuubaa nag xamoon ko lool, xamit daraja yi ki ko Yàlla wàcce woon ci moom ngir mu ñëw wuutu Yàlla ci kaw suuf. Bu nit ñi mënta teg bët Yàlla yi, mën nañoo teg bët aw melo wi di alquran. Buñ mënta xam Yàlla it, mën nañoo xam melo wi di alquran karim. Waaye mu nekk it delluwaayu jullit ñi, lépp lu ñuy def mbaa ñu di ko wax, seen cëslaay moo war a doon alquran karim. Ci jëflante gi nit war a am ak digganteem ak ñett ñu ko wër. Doomu aadama ñetti nit ñoo ko wër, ñetti mbir ñoo ko wër laa bëgg a wax. Yàlla boroom mi ko bind ak jëmmi boppam ak moo mbokki mbindeefam yi ko wër. Lu ci nekk am na jëflante buñ ci war a def boo xam ne alquran moo la ko jàngal wala ci yoon wuy tax nga jariñ. Ñi ngay jëflante ak sa borom, boo ci féetalee doo ci jariñ. Kon soxla na nga xam foo ci jaar ba jariñ. Loolu alquran moo la koy wax. Waaye yow ci sa bopp, loolu war ci sa bopp. Ginnaaw moomoo sa bopp, ki la moom am na lu bëgg ci yow, nooy fexee ba sa bopp jariñu te du loolu. Loolu it alquran moo koy wax ne. Waaye li la wër ay mbindeef ni yow, moo xam ay doomu aadama lañ ni yow, wala ay xaywaanaat lañ, wala sax ay jamaadaat lañ, waaye ay mbindeef Yàlla lañ ni yow, ñooñu it ñi ngay jëflante ñoom ba jariñu ci ñoom te doo ca loru, alquran moo la koy wax. Kon day doon loo xam ne mbir la mu mënta ñàkk ci dundum nit. Moo tax it Sëriñ Tuubaa lu toll noonu faw mu jox ko yitte, ndax moom mooy ki ko xam. Loolu moo tax ci biir mbindam yi lu baree bari ci ngëneelul alquranul karim sëriñ bi tudd na ko, waxit ak am solo. Bi mu jógee moom di wër fu lu baax mas a nekk, teg na fa tànkam, dugal na fa loxoom, làmb na ko, lañ bat na ko. Waaye dem na dem ba yàgg mu waxal boppam ne: zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawab. Maa ngi wër lu baax fu ne, Maa ngi wër di seeti ku ne, waaye leer na ma naññ ne mooy ci téereb Yàlla bi ak sunna Yonent bi rek moo di njub, képp moo di njub. Kon ba woon bana lépp jàpp Alxuraan, ginnaaw bu mu jaaree ci yi ko doon eggale ci Alxuraan, mu nekkoon yu koy yóbbu ay kerkeraan yu muy jaare ngir àgg ci Alxuraan. Ba mu ci àggee rek la wax ne ko
leer na ma naññ ne jàpp mooy ci Alxuraan ak sunna si Yonent bi moo rek moo di njub.
Moo taxoon mu mel ne dafa jàkkaarloog Alxuraan di ko wax ne ko:
Alimtu yaqinan annaka alxayru wal huda wa man yabghi majdan xaalidan bika yumjad.
Am naa lu ma leer naññ man sëriñ bi ci ne yow Alxuraanul
karim
yaay yiw, yaay njub. Ku bëgg tedd nga ju sax yoo xam ne boo ko amee dootoo ko ñàkk, na ñëw mooy ci yow. Kon mi ngi tàmbali di wane ne yu baax yi, yu am yi njariñ, mi ngi ci biir Alxuraan. Ndax doomu aadama ëpp solo ci lu ko soxla mooy am njub. Li mu gën a soxla mooy am njub.
Ndax Yàlla da ko andi ci kaw suuf ne ko barab sàngam laa bëgg mu mujj fa bu ëllëgee. Boo jubalee nag àgg fa, boo dëggalee nag mooy ko. Kon jub mooy tax àgg fa nga jëm bu ëllëgee.
Sëriñ bi nag ne ko xam naa ne yaa di yiw, yaa di njub, te ku sàkku ci yow tedd nga, bëgg teraanga ju sax, bu ko jaaree ci yow dana ko am. Jàngal nu it ne ko ne ñu bu ñuy wax ab téere yaa tax, bu ñuy wax ab téere, yow Alxuraan karim yaa tax. Lu dul yow nag mën na si caa jariñu, waaye mën nañ caa gis njuumte, mën nañ caa fekk lu amul njariñ. Waaye yow nag sa boroom bi nga xam ne yow aw melo nga ci moom, moo saxal ne ab téere yaa ko doon, yaay koo xam ne lépp njariñ yow rek la Yàlla wax ne lii moom rek mooy téere.
Kon sëriñ bi foofu la tàmbalee ci wane nga nee ko Alxuraan,
ba tax mu waxal boppam ne man nag ginnaaw xam naa ne Alxuraan nii la day, lii mooy njariñam, fas naa kóllëre moom, dinaa moy ci moom, ànd ak nag di liggéeyal Yonent bi alayhi
salaatu wasalaam
mi nga xam ne ci moom rek lañ mën a jaar baag ci njub.
Uaahidu llaha ala axdi alkitab bi xidmatin lil Mustafa
babi sawab. Moo tax bi muy mel ne kuy wax xamle boppam, di wax ne jaamu Yàlla la, nangu na ne Yàllaa ko moom, Muhammad alayhi salaatu wasalaam Yàlla yónni. Ci biir wax yi da caa boole ne wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil
wa qiblatan li gayriha lastu amin.
Nangu naa ne téereb Yàlla bi mooy sama dalil, guide bi may àndal ngir mu may wan yoon, di ma xamal pakk yi, fu mu war a dugg ak fu mu war a dugg, Alquraanu karim moo ko doon ci man. Lépp lu ma bëgg ci moom laa koy seet. Loolu moo taxoon ngeen gis ne bu daan dee rek boroomam sax du def ay xalawaat, téereb Yàlla la ubbi rek, Yàlla wan ko lu mu soxla, mu daal di wax ne sama borom nee na nag.
Kon moom dalilam moo doon Alxuraan,
ci la sukkandiku,
ci la jaar ba àgg fi mu àgg.
Moo taxit nu ne melal na,
bokk na ci biir wax bi yow téereb Yàlla bi,
yaay sama soppe, di sama xarit, te njëkk loolu yaay sama docteur. Mooy li ma bëgg a tàggoo moom, lépp tàggale ma moom, lépp tàggale ma moom. Loolu nag mbokk yi, bu sëriñ bi wax, buñ jàpp rek ne moom day wax nii lim sëq Alxuraan mu jeex na, waaye ci biir wax ji mi ngi ñuy jàngale ak di ñu wan ne fii ma jaare laa bëgg yéen ñëpp ngeen jaar, fii ma jaar Alxuraan laa bëgg yéen ñëpp ngeen jaar. Kon àgg ci nañu sama diine, bu ngeen ma koy laaj,
mooy Alxuraanul karim.
Awma jeneen diine.
Diini kitaabullahi, diini kitaabul Mustafa la gayru, wa yantahi ila sawa'i dayr. Kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Téereb Yàlla bi yow mooy sama koom, mooy sama xarit, mooy sama diine di sama xarit, Waaye mooy sama wéttal.
Ci la ma Yàlla gindee yi, waaye ci la ma Yàlla tazkiya. Kon moom wan nañu ne ñu fu mu àgg Alxuraan ko fàggal, mooy ci Alxuraan ak jafandu ci moom ak gëm ko, doyloo ko, moo defar bakkanam, moo ko wettali, moo fóot xol.
Waxaat feneen ne kitaabuka lii kanzun wa jaahun wa rifaatun wa man yarda bil qur'aani wa man yurdi bil qur'aani mawlaahu yahtadi. Yow téereb Yàlla bi, téereb su borom bi, yow yonent bi, mooy sama koom, di sama dara yi, di sama yëkkati.
Képp ku bëgg gërëmloo Yàlla, boo ko jaaree ci Alxuraan da ngaa bëgg a bëgg.
Wax ne it maa ngi sant Yàlla cant koo xam ne daf ma cay dollee, waaye muy wax ne képp koo xam ne dangaa bëgg sant Yàlla te jaare ko ci yow Alxuraan,
dana am njub gam soxla.
Loolu bokk na ci waxam ci nu muy melal Alxuraan, di tudd ay ngëneelam. Wax na ko it ci yow Alxuraan ci la ma Yàlla joxe kóolute ci lor loo xam ne ku sore ak ko jege xam nga loolu. Dem ba àgg ci ne kitaabu rabbi kaana li wa kun,
téereb sama borom bii nekkal na ma, nekkal naa ko. Mooy lu ma soxla, lu ma bëgg ci njariñ, bu ma ko jaaree ci mu am. Lu ma bëgg a mucc ci lor, su ma ko jaaree ci Alxuraan am. Waaye may nag nekkal naa ko ci sàmm naa ay ndigalam yépp, bàyyi naa ay tereem yépp. Dëgg-dëgg ak joteem ak Alxuraan mooy jëflante lu Alxuraan bëgg ma nga ca, lu Alxuraan ŋàññi sori na ko, waaye moom it lu mu bëgg bu ko jaaree ci Alxuraan am. Bu dee lu ñuy jot, waaye lu mu bëgg a mucc bu ko jaaree ci Alxuraan mucc.
Moo tax mu ne woon wa xalilun wa xabib lii mughniyan an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqab. Nee na mooy xarit bi di soppe bi,
te doy na ma wëlis may wuti ku may faj. Su ma wéradee sax Alxuraan lay faj.
Ne ci Alxuraan it
ku may bëgg ci may bëgg, soppa yi ma am ci Alxuraan laa leen def. Képp koo xam ne jóg ngay di wut di wër yoonu baax, ci Alxuraan ngay fekk
mànd kay yow. Waxit ne boo ko dee jàng, waxal boppam moom ne ci joteeg Alxuraanam, jàng Alxuraan mooy sama koom, di sama daraja, di sama tedd nga.
Nekk naa saadiq, nekk naa saadiq fa Yàlla, te Alxuraan ma ko may. Loolu lenn la ci ni mu doon kañe Alxuraan, di wane ngëneelam, di wax solo si mu am ak digg moom. Nga xam ne boo ko doon tënk da ngay wax ne nee na moom sëriñ bi lépp lu mu am Alxuraan ak ko may. Ci kaw jël Alxuraan ginnaaw bu ko gëmee, xam ne wax Yàlla, nangu ne mooy dalilam bi koy wan yoon, lu mu soxla ci Alxuraan la koy seeti, yoon lu ko Alxuraan tegi ci la koy teg, ci lay tegu. Waaye lu Alxuraan gàññi mu sori ko, ci la dema dem ba di Alxuraan, Alxuraan di moom. Nekk Alxuraan ci ay ndigalam dong lay jëf, bàyyi na tereem yépp, waaye Alxuraan di moom ci lu mu bëgg ci mu am. Loolu mooy maanaam kitaabu rabbi kaana lii wa kun lahu.
Loolu tax nag
ci biir ay mbindam it wane na atte yi nga xam ne Alxuraan am na ko te jullit ñi war ko bàyyi xel. Ndax mbir mu ne it ngir nga jariñu ca da nga xam lu mu doon, waaye da ngay jaar fañ ko war a jaar. Tàmbulee na leeral nu wattu Alxuraan karim ci atte ay atte la bokk. Sëriñ bi jàngal nañu ne wattu Alxuraan karim ci farata yi la bokk, donte fardu kifaaya, maanaam waxuñ ne na ko ñëpp mokkal, waaye jamono ju ne na am ci jullit yi ñu mokkal Alxuraan mokkal bu rafet, ñoo xam ne bala dafa jógee joxaat ko ñeneen. Mu bañ doon rek loo xam ne boo ko soxlaa da nga dellu ci ay këyit, waaye daa war a nekk ci ay dënn. Loolu nag ba mu ñu ko waxee te sonn ca daj ci lu ne samp ay daara ngir loolu,
Yàlla defal na ko ci tawfiix, defal ko ci ndam.
Ba tey jii Ak njabootam ñoo gën a ràññiku ci wattu alxuraan ci fépp nag ci réew mi, ñoo gën a ràññiku ci wattu alxuraan karim. Néew na tey ku ñuy sow ci alxuraan te amul genn jote ak sëriñ bi mbaa njabootu sëriñ bi, ci jaar ci seeni daara wala ñu fay jóge jàngal leen wala ñu dem wala jàng ci seeni téere. Kon moom atte bam waxoon ne wattu ko farata la, yemul ci wax ko waaye da ko dund dundal ko ba Yàlla def ko ci ndamu. Lii wattu alxuraan ci ronam, bu fekkonte ne tasukaayu xabaar yi jëme nañ ci seen yitte, at mu jot danañ joxe ay arqaam yu rëy rëy ci wattu yoo xam ne yu yéem la, yu jéggi day, yu yéeme, yu jéggi day. Léeg-léeg nga daje jeg loo xam ne karaama karaama la doon. Sëriñ Fallou mii nekk Poroxaan xam na am na daaw ak gone gu bokk ci xale yi doon tari. Bi ñuy tàmbali lañ ñu wax ne ñu gone gi du gàgg. Ba mu tàmbalee jàng alxuraan mus sa gàgg. Te nañ ko waxe woon dañ ñuy tàmbali di ko déglu mu tàmbali Faatiha ba bi muy jeexal alxuraan benn gàggawu. Te ñoom ñu ko jàngal xamoon nañ ko laat ko jox. Loolu mbokk yi du day nur lu waaye ñu ko miin, waaye nit ñi dañuy wax ne ku doon jàng alxuraan gàgg 200 gàgg, gàgg 120 gàgg, ku mokkal alxuraan, ndax mooy isib bu ne ñaari gàgg dong nga ci gàgg, 120 gàgg, boo tarewoon alxuraan gàgg ko day jàpp ne mokkal nga alxuraan. Te daara jooju nag ñi ñuy tari maanaam 20 gàgg lañ la may, 20 gàgg boo ko gàggee ñu ne mokkaloo. Loolu bëriwul fu mu am. Mbooleem ñi ñu gis nii ñuy jàng alxuraan bu rafet, di ko tari tari bu rafet, dañoo seggaat kaset yi dindi njumte, waaye bañ koy tari lu nekk ci. Waaye sëriñ bi mel na ne bokk na ci ndam yi ko Yàlla defal moom, wattu alxuraan ji mu waxoon ne farata la, liggéey na ci liggéey boo xam ne tax na suma jox dafa ko ci ndam yu rëy.
Loolu it moo tax ma bàyyi xel la. Jàngaloon nañu ne ñu wa xifzuna alqur'ana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila xaytu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaaturun ay tasalsulu in lam yaqum bi darsihi hada al adad athima kullu alqawmi laazimi rashad.
Nee na faw war na am ñoo xam ne dañuy wattu alxuraan wéy nag di ko jàngal ñeneen. Loolu dañ ci dégg ne jàngale alxuraan fardu kifaaya la. Aw xeet di ay jullit sëñu ñoo nekk ci barab kenn jàngul ci alxuraan, kenn jàngul, buñ ko defee ñëpp am bàkkaar. Loolu nag Yàlla musul na ci sëriñ bi, ndax bañ na ko moom dëkkam yi mu doon sanc yëpp ay daara la doon sanc, ñaan ngay nangu mu soppali ko doon ab dëkkuwaay lu ne di fa nekk, waaye ba mu koy sanc moom daara la doon sanc, fu ñuy jàngee alxuraan di fa yaru, fu mas a sanc loolu la koy sanc, ak li ànd ak alxuraan ci xam-xam
yi tax nit ki mën a jariñ ci àddina ak àllaaxira.
Kon wan nañu ne wattu alxuraan farata la ci mbooloo mi. Moo taxit ñu war a bàyyi xel ne ñëpp ñëpp ñu mënuñ ko wat. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day yóbbu doomam ci daara taxaw temm ci ne da wattu alxuraan ak lu mën a xew. Loolu dana jur mu yàgg fa léeg-léeg yàgg boo xam ne te Yàlla bindut ko ngir mu wattu. Fardu kifaaya mooy na am ñum ne ci ñoom. Moo tax jàngalekat yi bari na ñoo xam ne kuñ toog nekk yow diir bu gàtt rek danañ xam nga mokkal la mën a mokkal. Loolu nag daa bokk ci ñu war di bàyyi xel. Koo xam ne mënta mokkal, ñu teel koo jëme feneen mu am fa ndam, waaye bàyyi ko ci daara ji ba dem ba màggat te mokkalut te Yàlla bindoon nit mokkal xamut leneen, loolu tooñ gone gi la. Te ñëpp waruñoo mokkal alxuraan, ndax mënuñu, ñëpp mënuñoo mokkal alxuraan.
Kon fardu kifaaya jooju sëriñ bi waxoon nañu bàyyi xel baax a baax.
Jàngaloon nañu it nañu jàngale alxuraan di ci fayu dara nekku. Kon lu tuuti ci alxuraan ànd ñu dégg ko moo gën lu bare bare te dégg. Loolu nag day indi leeral ne sëriñ bi bëgg nañu xam alxuraan. Loolu mooy dàq ñi ne sëriñ bi dafa doon tere firi alxuraan. Sëriñ bi du tere lu muy def, firi na alxuraan. Wax na ne firi alxuraan, xam-xamu tafsir moo gën ci xam-xam yi ginnaaw tawhiid. Bind na téere tafsir, tafsirul Jalaalayni. Sëriñ bi bind na téere boo xam ne xaaju kooku moo ko bind ci loxoom, xaaju suba sëriñ Mbàkke ko si bind. Waxal ñu ne ñu wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxiid rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil quran. Waaye doon na tere nag aw tafsirin.
Boo xam ne day yokk réeral nit ñi, waaye du leen xamal. Waaye bëggoon na nit ñi xam,
Moo tax mu ne woon: wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi xayri fahmin
isdaad. Kon moom li mu bëggoon ci atte yi mooy kuy jàng alxuraan na ko jéem a dégg. Nga dem jàng wenn saar, jéem a xam maanaam, ba booy jaamu Yàlla man ko teewlu. Fii ñu bari ci nit ñi bokk na ci li leen jafe julli téye seenu xel. Ñu bari bu xasee kàbbari julli, seen xel nga ci jabar, ma nga ca jàddee, ma nga fu ne. Loolu bokk na ci li ciy teg nag, bu fekkee yaa ngi jàng ay baat yoo xam ne xamoo lu mu doon, doo mën a téye sam xel. Waaye booy jéem a tànn aayaat yoo xam ne xam nga la ñuy tekki, booy jàng di ko teewlu, di jéem a settatal maanaayam, mën naa dox sa diggante sam xel di nangi faaw dem foo xam ne mënu ko jëriñ. Loolu bokk na ci li ñu sëñ bi wane ci biir, xam ne kuy jàng alxuraan jàppal ne alxuraan yow lay waxal, kon war ngaa dégg li muy wax te bu noppi war koo jël. Waaye bul rek mu romb jàll, mu leer na leen lii alxuraan yow la rëbb, ba noppi nga génn def safaan.
Loolu bokk na ci àtte yi mu joxe.
Àgg ci sax wax ni nu ñu war a bindee alxuraan. Loolu fenn ci ay bindam nee na alxuraan bu ñu koy bind daa am ay règle yu ñu war a tënk. Wax ne sopp nañ na mbind ma rafet ak kaamil.
Buy bind alxuraan
Nit ku ñaaw loxo wër ci bind alxuraan. Ak màggaayam dafa dàqonteeg xalima bu ñaaw bind ci alxuraan joo xam ne ku ko séen du sawar a jàng alxuraan. Te gis nañu Sëriñ Tuubaa bokk na ci tawfeex ji ko Yàlla defal, xalima gu rafet ci moom lañ ko tàmbalee xam jëm si nii. Mag ñi dañ doon mokkal alxuraan, rafet la ko lool, waaye ak xalima yu ñaaw. Moom nag mën nañoo wax ne moo fi tasaare mbind mu rafet. Ba tey jii ñi ci bitti dañoo foog ne waa Tuubaa dañoo am daal lu ñu def seeni loxo. Ni bind mu rafet jàppalee ci ñoom ñàkkut lu ñuy jëfandikoo. Fekk sëriñ bi moo jàngale woon ne dañ koo bëgg, bu ko defee donc bi su jàng ak sëriñ daal bi danañ sonn ci mu fexe ba xalima mën a rafet. Loolu bokk na ci atte yi nga xam ne war nañ koo xam.
Ci boo koy bind na rafet, ndax mooy tax ñu mën koo jariñoo. Wa nadabu taxsina xattil mushafi wa hakada
tabyiinahu, wa hakada tabyiinuhu fi.
nadbu
Alxuraan jooju bind jàngate ya bare ba rëdd ya jaxasoo, Sëñ Tuubaa dafa daan tere, ndax daa war a leer. Moo tax mu ne bëgg nañ mu leer, kon bu mu sew wóor, waaye bu jalgatee bare ba boo koy jàng doo xam looy jàng. Waaye wax na ne alxuraan yi kenn du ko génne te toppuñu. Téere bu ñu bind bu ne balaa génne fenn nañ ko topp, ndax wax Yàlla joo xam ne boo ci génne wala njuumte
lu ne mën la caa fekk.
Waxoon na ne sax ne sib nañ sax, te loolu am na tasaar bu bari, nee na këyit bu tuuti nga bind ci alxuraan dañ koy sib, ndax lan? Dana sew ba nit ki mën naa juum ci jëpp ko jàng. Ñaareel ba, da nga téye, boo ko téye sa loxo da nga téye ci arafi alxuraan. Te mag ñi dañoo amoon teggin ba dañuy bàyyi hamish boo xam ne mën nga ci téye bu dëgër te doo àgg ci alxuraan bi, ndax war ma alxuraan. Yooyu nag day dem ba nit ñi ko fàtte, waaye bokk na ci li sëñ bi doon jàngale ni alxuraan këyit bi ñu bind sax daa war a bàyyi xel. Alluwa ji dañuy bàyyi xel fi dong bi jàpp kuy jàng, nga xam ne du laal arafi alxuraan yi.
Yooyu yëpp bokk na ci lim doon leeral ci biir ay mbindam.
Waaye soññee lool it nag ci wattu alxuraan ak jàng ko ak settantal ko. Soññee na ci lool. Nee na xeeti tudd Yàlla yi, toog di tudd Yàlla, bi ci gën
mooy ngay jàng alxuraan di ko settantal.
Àgg na ci wax ne benn aaya boo jàng settantal maanaay jariñoo ko moo gën wàcce kaamil. Te mbokk yi gis nañu léeg-léeg ñu daje rek wàcce kaamil yu jeex, waaye mbooleem di alxuraan di bëgg ci lu ñu ci leen. Mu ne benn aaya boo jàng settantal ko mu def ci yow jeexit nga dem jariñoo ko moo gën wàcce kaamil boo xam ne settantal ci dara. Foofu di dëgëral li ma waxoon ne sëriñ bi bëgg nañu xam alxuraan, bëgg nañu xam alxuraan, ndax ab risaala la, bataaxel bu bàyyi ko ci suñu borom la jëm si ci jàng. Kon du lu ñuy jàng di ko barkeelu. Moo tax daana wax ne barkeelu ci kaamil du raay xët ya teg ci sa jë, waaye mooy jàng ko ak jëfe ndigalam bàyyi ay tere. Jàng ko ak jëfe ndigalam bàyyi ay tere. Donte nag alxuraan bokk na ci ay jagleel, tiim xaraf yi di jàng rek tuyaaba, boo ci xamul benn xaraf, xamul lu mu tekki, waaye fexe nga ko xaraf yi nga xam nañ koy jànge, yaa ngi jaamu Yàlla.
Loolu alxuraan rek moo ko am. Moo tax bu doon téere tafsir wala ñu tekki ko ci yeneen làkk, boo jàng baat yooyu amul yoolu jàng alxuraan. Boo déggee maanaa yi mën ngaa jariñ, waaye jëmmi yaxu alxuraan yi nga xam ne araam na nag, jëmmi jàng gi rek tuyaaba jaamu yàlla.
Loolu sëñ bi leeral nañu. Leeral nañu it ne
taalibe yi ànd ak moom joxoon na leen ne ku ci bëgg am li nga bëgg, ku ci bëgg àgg fi nga jëm, na nga fonk alxuraan. Loolu moo ko yoonu ñoo ànd. Ab taalibe murid bëgg alxuraan aw melokaanu fës la war doon ci moom, ndax loolu la ko sëriñ bi digaloon, ci la ko doon woowe. Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansa. Waxaat feneen ne qultu
fa man yurid rida rahmani
fal yuthbitan tadabbur al qur'an. Kon daa nekk li wax waa ji baax teg ci ne man wax naa man sëriñ bi ne ku bëgg am ngërëmul yàlla du ma la wax jàngal alxuraan, waaye damay wax ne saxal ci di settantal. Kon du jàng rek, waaye njàng mu ànd ak settantal. Loolu sëriñ bi fu ne soññi na fi. Loolu dañ bàyyi xel ne ci
atte yi muy joxe la, bëgg nañu bàyyi ko xel.
Ba tax noonu la it bépp taalibe bu aju ci man
na saxal di jàng
alxuraan. Loolu ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Am murid nag du xaaj ndigal. Xaaj ndigal mooy sëriñ bi wax na fee ne kullu muridin bi yas'adu, nga daal di fott su dégg, waaye mu waxaat fee ne kullu muridin bi fal yudim tilaawatan, nga bank say loxo ne ah, alxuraan di baax na. Ndigal ki la diglee moo la digal li, da ngay mën a boole jëfi ndigal li yaakaar dig bi, wala jëfewoo ndigal li boo yaakaaree dig bi da ngay nax sa bopp. Loolu mooy li wér. Kon yooyu nañ koy boole. Moo tax li sëriñ bi bind nu mu wut xaaj naa jëfe lii, waaye fii nag ma daxee nii. Udxulu fi silmi kaafa la Alxuraan waxoon, da ngeen di jël lépp maa ngi bokk, waaye bu neexee nga jël, bu ndigal dëkkee nga daw, loolu du masuul yi.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel ci biir ndigal yi la.
Kon ndigalul Sëriñ Tuubaa la, am murit day jàngal Alxuraan. Bañ nañ ko wérdam bi nga xam ne mooy wérdu maa xoos mu joxoon ndigal ñépp, bokk na ci sartam boo mokkalee alxuraan guddi gu nekk da nga naafila ñaari isib nisif, da nga jàng alxuraan ñaari isib nisif ba noppi ci ñaar ci 10 rakka. Loolu digal ma loo xam ne boo ko mën nga jàng li nga mën a jàng, jullee ko rakkaa yi, te su bëccëgee nga jàng alxuraan. Te loolu it bokkut ak dogi bëccëg yi. Am na kilifa boo xam ne ñu ko alxuraan ñor di ko jàngal, mas naa koo laaj sëriñ, mas naa koo laaj, yaakaar naa sëriñ Daaru Asan wala sëriñ Lamin Gay la woon, ne ko nu ngeen di nafari ci alxuraan, mu ne ko ñaari isib ak nisif, mu ne ko accam, loolu di naafila jigéen. Jigéen ñi nga xam ne seeni soxla ci kër yi daa bari ba seen jot mayu leen, nee na ñoo yam ci loolu. Sëriñ Habib Mbàkke nee na moo nettali ba mu déggee loolu ca la tàmbali di naafila juróomi isib, ci booba ndaw la. Kon jàngulu alxuraan la Sëriñ Tuubaa digle. Moo taxit ngeen gis suñ kilifa yu baax yi, lu mën a xew ñu woo nit ñi leen jàngulu alxuraan. Loolu nañu xam ne ci kaaraange yi ñu am ci la bokk. Ndigalul Sëriñ Tuubaa woon loo xam ne kenn waru ko bàyyi, waaye nañu fexe ba nag lii jaar ci suñuy làmmiñ di àgg ci suñuy xol. Alxuraan bu yemee ci saw làmmiñ baax na, tuyaaba la, ndax lu ci waay jàng jariñ, waaye nag bu àggee ci sa xol moom nga weesu, nga raw say morom. Loolu nañu bàyyi xel. Kilifa yi dañu soññ ci alxuraan, dañu ko digal, ñi ngi soññaale ci bëgg ñu jéem a xam alxuraan. Gis nañu it ne saa bu jamono naqaree mbaa mu metti mbaa mu jaxasoo, dañuy woo nit ñi jàng alxuraan, ndax alxuraan mooy li nga xam ne boo ko xasee woon ginnaaw mënatoo dund dund bu neex. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, te bu yawmal qiyaamati lay gën a naqari, wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne murid yi war nañ ko bàyyi xel, gën koo fonk, gën koo fonk, ndax ndigal la loo xam ne sëriñ bi ko digle woon, ñi ko wuutu ñëpp it maase di ko dundal. Kon bu jamono soppi ba yàqu, ñu tàmbali dugal yeneen ba nit ñi mel ne alxuraan amatul xëy. Sëriñ bi ci biir Masaalik am na fu mu waxee ne dongo yi sàkku xam-xam dañoo waru ba jàpp ne liñ nekk moo gën a màgg alxuraan. Ñu bari ci ku jàng xam-xam léegi la jaar ci tollu diggante boo xam ne daanaka da ngay fëtt, xëy na ci sa téere xam-xam ba tëral ko jàng alxuraan. Loo mën a nekk alxuraan ko gën.
Te boo jaaree ci alxuraan amee ko ci, ci lay gën a barkeel, ci lay ëpp njariñ. Loolu
na ko bàyyi xel.
Beneen tomb bi mooy jeexit yi nag. Waaw, ku jàng alxuraan loo ci jëlee? Lu muy jëlee? Waaw, ku wan ginnaaw alxuraan lu mu lay wàññi? Sëriñ bi ne nee na tàmbalee ci boppam la leeral li ko alxuraan may.
Tajuudu lii xuruufu dikri rabbi bi xayri ilmin naafiin murabbi.
Nee na arafi alxuraan mi ngi may may xam-xam yi gën ci xam-xam yi nga day tarbiya ni xam-xam bu rafet nee na la ma alxuraan may. Kon alxuraan di ko jàng, di ko settantal dana tax am xam-xam, di ci góorgóor, di ko fonk dana tax beneen xam-xam boo soxla mu jàppandil. Man mas na maa ne ci daara joo xam ne ay chrétien dañ fa nekk, am na ku ñëw ne nañ jàngal doomu alxuraan, fekk dañuy wax ne ku bëgg sa doom jàng arab alxuraan na nga wax, ku bëggul bàyyi. Chrétien yi ñu génne leen, kenn ci ñoom bàyyi ma ñu ne nañ ko jàngal alxuraan, ndax daa yëg ni day ubbi am xel. Jàngu ngir gëm loolu, da ko bëgg jariñoo ci àdduna, ndax seetlu na ko nee na ci ay nit. Sëriñ bi nee na njàqare lu ma sàmm
alxuraan tàggale na ko man.
Nee na sama njàqare alxuraan dindil na ma ko. Keroog ba ma ko ŋayee ci moom jàpp ko di njub, ci lay gindee sama bopp, ci lay gindee sama ñoñ. Nee na ci alxuraan lay gindee sama bopp, waaye ci lay gindee sama ñoñ.
Loolu mooy bu jàngaloon.
Kon alxuraan day gindee, alxuraan day tàggale alxuraan day defar nit.
nit ak njàqare,
Nee na
amaanu man yatlu kitaaba daa'imu wala yaluumuhu dawaamu
laa. Ku bëgg am sécurité bu sax, doo tiit, doo jàq, nee na saxal ci alxuraan. Kon bu jamono naqaree, kenn ku ne di tiit, saa boo tëddee di tiit kañ ngay yeewu wala nga yeewu ci jàmm, sëriñ bi nee na yooyu boo ci bëggee mucc saxal ci alxuraan,
saxal ci alxuraan.
Nee na
rabiha man ya'budu bil qur'ani munsilahu
bila xusraan. Képp ku jaamu yàlla
te di ko jaamu ci alquran,
am nga tono boo xam ne pertement amul. Maanaam yëngu ci alxuraan mooy loo xam ne amul perte bi, looy sonn te loo jariñ amul ci alxuraan. Àgg na ci darajaam lu ko way laal rek gëne ko sa morom. Borom xam dañuy wax ne laylatul qadr yi moo gën ci guddi yi, lu tax? Alxuraan mi ci wàcc. Yonent yàlla Muhammad moo gën ci yonent yi, lu tax? Ci moom lañ wàccee alxuraan. Jibril la gën ci malaaka yi, lu tax? Moo doon wàccee alxuraan. Jullit yi ñoo gën ci xeet yi, lu tax? Ci ñoom lañ wàccee alxuraan. Kon lu waaye laal ci alxuraan gën a ko say morom. Sëñ daara yi yu sëriñ yi ñoo gën ci nit ñi, lu tax? Day jàng alxuraan di ko jàngale. Xayrukum man ta'allama al-Qur'aana, atteb suñu borom, wax yonent bi moo gën a wér waxi ku dul moom. Sëriñ bi nee na ñi jàng alxuraan di ko jàngale ñoo gën ci nit ñi. Kon ku bëgg a gën, bëgg a raw, féetal la alxuraan. Loolu bokk na ci
li ci nit di jëlee bu fekkee ne jox na ko àqam dëgg-dëgg. Nee na man qaraa alqur'ana min adan amin qad qultu daa wal
qalbu minni mutma'in.
Képp ku jàng alquran,
loolu yoo doon ragal da ci mucc. Maa ngi dañ lay wax ne la sax, waxuma la alxuraan jëpp, mais bismillahi rahmaani rahim, saa boo jubee loo ragal, boo ko jàngee 50 yoon am jàmm. Te bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci alxuraan karim. Mag ñi xamoon ko, lu ne def nañ ko, fal nañ ci, folle nañ ci, dañ ci doon fale di folle. Mooy képp ku taxaw moom day dem ba doon sa gànnaay loo xam ne loo bëgg a ñoddi mën ko ci ñoddi, waaye loo bëgg a dàq mën ko ci fal. Benn aaya lay jël def ci liñ ciy def, taxawal ci nit, kenn dootu ko mën a fal. Waaye nit dana ne léegi ci kaw mel ne kenn mënu ko dara, tooñ benn jàngkatu alxuraan bu jëflante benn aaya ñu folle ko mës a doon dara, ba mel ne mës a doon dara.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ila siwa alqurani yanxul kadaru kama lahu xayrul ataaya,
xayrul ataaya yaqtadi.
Ila siwa alqaari yanxul kadaru, ila siwa alqaari yanxul kadaru kama lahu xayrul ataaya yaqtadiru.
Nee na ay nax-nax bu jógee di wër, ku mu fekk ngay jàng alxuraan mu bale, ku mu fekk ngay jàng alxuraan moom dana la teg. Kon ku bëgg a mucc ci problème, fonkal alxuraan. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa waxoon. Jafe-jafe bu jamono naqaree metti nga bëgg caa mucc, taxawal ak alxuraan.
Waaye looy wut bu caa jot, taxool ak alxuraan
dana la ko andi. Nee na ribxu alladi yatlul kitaaba yanmu wa saytuhu dunya wa uxra yasmu.
Ku jàng alxuraan sa bénéfice day yokk waxtu wu ne, waaye sa tur ak sa daraja day gën a yëkkati ku jëm kanam.
Loolu la ñu jàngaloon moom sëriñ bi, loolu la ñu jàngaloon mbokk yi.
Nee na ñuy rabiha
ribxu lladi yatlu ko yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhu al-aqraan.
Nee na bénéfice ki lay jàng yow alxuraan boo xam ne ku ko am say morom ñëpp ñeel, say morom ñëpp ñeel.
mooy bénéfice
Mbokk yi, gis nañ ne jamono yàggut yi ay gone yi am ci alxuraan ay ndam yoo xam ne juróom na leen teraanga àdduna yoo xam ne tax na ay nit ñu bari ñu amoon gis-gis ci alxuraan soppi ko. Nit ñi dañoo gëmoon ne tekki daal jàng daara mënta tekki lu nit, ndax ñooñu mooy ñu jàpp ne tekki mooy jekkuk àdduna. Bañ demee dem ba gis ku jàng alxuraan xëy xëy doon ab millionnaire daanaka ngir alxuraan, ci lañ xamee ne ndekete alxuraan lépp ngi ci, te it moo gën a yomb, gën a jàpp. Bari na ay daara yoo xam ne tey ay nit dañuy génnee seeni doom ci fañ ëppoon yaakaar fuñ jàng àdduna, yóbbu leen ci daara jàng alxuraan. Waxtu wu ne boo delloo ci daara yi fekk fa ay kéemtaan, gone koo xam ne day dem jàngi alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba yeewu ci, door a dem dugg école. Xam naa koo xam ne cycle CI ba terminal ci 6 at la ko def, ginnaaw bu mokkalee alxuraan ba jàng majaalis ba noppi. Am na ñoo xam ne bi muy dalee alxuraan lañ dal école, moo leen njëkk am bac, jóge fi dem Maroc jàng ba ma koy xam mi ngi def maîtrise.
Loolu ay ndam yu bari la yoo xam ne alxuraan da ko jural nit. Waaye sëriñ bi noonu nañu it man bi ka laa xaafahu shaytaanu wa sarrahu al mawdiu wal awtaan.
Képp ku wéeru ci yow alxuraan, seytaane da lay mooy. Nit ñëpp dañuy daw di moytu seytaane, waaye ku bëgg bu la seytaane seene daw, taxawal ak alxuraan. Ku bëgg bu la seytaane seene daw, sëriñ bi neen taxawal ak alxuraan. Barab boo nekk wala réew moo nekk, sa xel day dal, sa xol day sedd. Bu nit ñi amee jafe-jafe, di am ay problème ba tax ñenn ñi xaru, sëriñ bi neen taxaw leen ak alxuraan. Bu nit ñi mer, naqar ak jafe yooyu,
yow ngay bëgg. Noonu nañu it li gayri qaari il kitaabi, li gayri qaari il kitaabi dararu wa lilladi yatlu taduumu busharu.
Loolu ku dul jàng alxuraan lay ñeme, moom lay yem. Waaye kuy jàng alxuraan nag, say mbégte day sax. Kon ku sax ci alxuraan,
loo bëgg danga ko am.
Moo taxoon mu ne moom alxuraan téere la boo xam ne
ñun, sëriñ bi nee na ci lañ yaakaar yërmaande Yàlla,
ci lañ yaakaare mucc it fii ci àdduna ak wàllaaxira. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan
wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi.
Waaye na rajaw naa min al mawla bihi xayra matlabi wa fuzna bihi fi kulli dafin wa fi jalbi. Lépp lu ñuy xëcc bëgg caa jot, ci alxuraan lañ koy jaare. Lu ñu ragal ba di ko jañ, ci alxuraan
lañ koy jaare.
Wax ne suñuy noonu, alxuraan tax na ñu daw. Sikki sàkka bi newoon ci suñuy xel dem na ngir alxuraan. Yàlla defal nañu naataange ginnaaw bu ñu dàqalee bekkoor. Tafaaraqana al aada wa shakku wal bala wa unil na al xisba ba'da intifal jadb.
bihi
Kon yiw àdduna ak àllaaxira alxuraan la. Waaye ku wopp it bëgg a wér, taxool ak alxuraan.
Huwa shifa min kulli daa.
Min kulli daa. Jàngoro ju tër ba ñëpp naa ko ci, alxuraan mën na ko faj. Bu dee luy wér, alxuraan mën na ko faj. Huwa shifa min kulli daa liman alayhi wa man abaahu daa xasratin wa nadam.
tamada. Waaye nag turida
Képp ku bañ alxuraan nag, ñu dàpp la. Boo amoon mooy yi gën a baax ci àdduna, du la jariñ dara. Daal di wax ne kon day dugg ci ku wan ginnaaw alxuraan loo ciy jële mooy dund gu naqari.
Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara
udxukatan lil luwami.
Képp koo xam ne wan nga ginnaaw alxuraan,
nekkoo di ko settantal, mooy nga Yàlla, te fa ngay mujj mooy nit ñi di la reetaan. Da nga am loo doon moytu dana dal sa kaw. Say noon di la reetaan, foo jëm ñu lay ree. Nit nag bu àggee ci ay noonam di reetaan, boobu amutut la ko gënal. Te wan ginnaaw alxuraan dana tax say noon reetaan.
Sëriñ bi nee nañu barkeb alxuraan
day aar ki koy jàng ci bépp balaa.
Buy ñëw ak bu nar a ñëw ba léegi. Kon ku bëgg a mucc daal, nekkal ci alxuraan. Sëriñ Tuubaa daal, mbokk yi, foofu la nekkoon. Kon alxuraan, ku ko fonk jariñu, ku ko war ginnaaw loolu. Li naqaral dunduk àdduna fi ne, waxuñ ko, waaye mooy wan ginnaaw alxuraan. Mbooleem tëralin yi ñuy doxee, la ci alxuraan joxe moo ci gën. Ci ko wàll yëpp nag, bari na ci ñu tàmbalee feeñ, rawatina wàllu koom-koom, économie yëpp. Système yi amoon ci économie yëpp daanu nañ, yëpp nërmeelu nañ, échec nañ. Léegi nit ñaa ngi ne nañ essayé système islam. Ba tax ngeen gis fu ñu toll ñuy waxtaanee finance islamique, buntu yi islam jaare ngir koom di yokk. Loolu yëpp noonu la mel. Borom bi la mu waxoon mënta tux: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan jooju mooy li dal ak. Waaye kon ñun nag, Sëriñ Tuubaa taqale woon nañu alxuraan, nañ fexe buñ tàggale ko moom. Suñu dund dana neex, bu nit ñi sonn ñun dañuy noppal, bu nit ñi mer ñun ñuy rey. Waaye saa bu ñu fonee ginnaaw alxuraan ak lu tax lu mën a tax, bu nit ñi doxee suñ diggante ak alxuraan wala ñu defee pexe ba yàq alxuraan, yàq nañ. Moo tax kon cong yi nga xam ne tey mi ngi tasaaroo jëm ci daara yeeg, bari na ci yoo xam ne songuñ ko ngir defar daara, ndax xam nañ li ne ci daara manqué ca ñooñ daara jubluwuñ mën a ca. Masalan tey nii jàmbate dong bu yelwaan, jàppe ko mu nekk crime daanaka, te ñi ëpp ci réew mi ñi ci yelwaan du ñu dong. Sëriñ daara yi jàngale yi ñoo gën a xam ne yalwaan bokk na ci li gàllankoor njàng, ndax waxtu wi jàng gën a baaxee ci la dong bi yalwaan. Kon bëgguñ ko, waaye ñàkk pexe la. Kon taxawu leen bañ mën a defar aw xeet boo xam ne bu ëllëgee ñu mën a raw ci àdduna, jàpp naa ne moo ëpp njëriñ. Te sénégalais, ndam yi ñu am ci alxuraan moom, sàggane ko tax, waaye bu fekkoonte ne fonk ne ko, jox ko àqam, mën nañoo wax ne réew mu ne dañ leen xam. Fu ne ci àdduna nit dem na fa yóbbaale fa alxuraan joo xam ne ñëpp dañuy soow fu ko jële, te ña ko ko doon jàngal dégguñ arab. Loolu ci karaama yi alxuraan moom. Jàpp na ne kon mooy ko ni ci Sëriñ Tuubaa mooy woon, jëfandikoo ndigalam li fi joxoon, doy nañu ndam. Yokk ci nag biir mi dem Sëriñ Tuubaa yi, xoolal téere yi nga xam ne aaya alxuraan la ko tuddee, boo ko doon xool lu jeex. Wala xad karam naa ngi fi, wa kaana haqqan, sanuqri'uka falaa tansaa. Boo ko doon lim kenn xamul toll. Daanaka mën nañoo wax ëpp ci aaya bi, aaya bu ci nekk tënk na ci ay bayit daf ko xasida. Kon mbind lépp alxuraan la. Loolu nag li ci sunu wàll ñun mooy jéem koo xam te jéem ko jëriñ. Du lu ñuy tiim daf ko ay dool du ko barkeeloo mbokk yi, du loo xam ne da nga koy jàng ni noppi raayoo. Sëriñ bi ak message ñi nekk mun wax ak yow. Li ma wax léegi ci alxuraanul karim ne soo koy jàng yow lay waxal, xasida yi noonu la mel. Jàppal ne booy tiim xasida yi jàng, sëriñ baa ngi wax ak yow. Kon jéema la xam li sëriñ bi wax, te boo ko xamee rek da nga fonk alxuraan. Tënk ci jotaay bi di jégalu, bu leeree sunu borom la, bu lëndëmee wala melut ni ko yaakaare woon, maa ngi koy jégalu, doomu aadama mel noonu. Bi ci des it tomb la boo xam ne ni ma ko waxee woon mooy mënee su koo jeexal, ndax mënee su ko jeexal li sëriñ bi bind, te li sëriñ bi bind lépp alxuraan. Kon maa ngi jégalu di baalu xaq sëriñ Sëriñ Muxtaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maymunata, Maymunatu Mbakiyo. Maymunata, Maymunatu Mbakiyo.